Alors nous revoilà, mes amis internautes. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñu topp saa su ne ci information yi wóor di leen di jox fii ci Allô Sénégal. Waaye nag, comme niñ leen ko doon diggee, suñu contrat ak yéen du dégg naa ko, du foog naa ko, waaye nag dañ leen di tegal preuve à l'appui. Dox du ñàkk nag. Boobu ba léegi dégg ngeen yenn information wala yenn rumeurs yi, sama mbokk internet yi signalé ma ko, muy benn enlèvement boo xamante ni dafa amoon fii ci diwaanu Tivaouane. Ñu déplacé wu nag tey ngir dégtal leen information yi, nu mu fa demee, naka la ak kañ la woon ak ñan ak ñan ñoo ko composé woon. Looloo tax ñu déplacé wu ñëw ba Tivaouane seet si ndeyu mel gi, muy wéyjur bu jigéen ci kenn ki nga xamante ni sax moom la ñu enlevé woon. Histoire bi dañ leen koy bàyyi ngeen découvrir ko seen bopp. Gis ngeen barab bi ni mu rukkee, ni mu mel. Waaye yaay booy, dañ lay bàyyi nga nuyu mbokki internet ñu doog a xuus ci waxtaan bi. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyoo, di ziar, di nuyu leen, nuyu di leen gërëm, di leen sant. Waaw, ndax yéen ñi ñëw fii bëgg xamal doomu aadama yi daal li am, pour nit ñi ku ko dégg rek mën a fagaru ci sa bopp, war a góorgóorlu bu baax.
Dañ yëg loola, dañoo yëg benn cas d'enlèvement boo xamante ni dafa am, waaye bàyyee ko ci sa doom bu jigéen. Est-ce que mën nga ñu expliquer histoire bi ak sa doom ji, nu mu tudd ak ñaataat la am?
Waaw, sama doom ji am na 28 ans. Fatou Diaga si la tudd.
Mooy ki ñu sàcc?
Mooy ki ñu sàcc, waa. Moom daal dama toogoon fii benn ngoon, sama doomu mag am doom, ma dem di ko seeti. Mu ne ma: "Yaay, man de damay dem ci tëgg bi jëli sama jaaro yi."
Boobu ban jour la?
Ban jour la sax?
Semaine bii la?
Waa, déedéet, ay 3 jours rek la mat ak léegi. Ah, altine, waa, altine la. Léegi mu ne ma: "Yaay, man de damay dem ca tëgg ba ca xaali jëli sama bijou yi." Ma ni ko: "Yow, kooku dama déggoon dañu sàcc ay oram." Mu ne ma: "Déedéet, bijou xaalis lañ jël, wante or bi kenn jëlu ko." Ma ni ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Falaa jëm nii." Mu ànd ak benn doomu magam. Ma ni ko: "Man sa doomu mag bi xaw ma fu mu dëkk de." Mu ne ma: "Man de xam naa fi mu nekk, wante kër goro yi xaw ma ko. Léegi da ngay woo sama beneen mag bi mu wax la, mu tegtal la."
Léegi heure la dem ci tëgg bi?
Léegi tëgg bi mu ngi ci dem ay boori 4 heures, 5 heures yooyu la fa dem. Léegi dem na ci tëgg bi ba ñëw, ba yore jaaro yi sax, ay xaritam yi mu romboon mu wan leen jaaro yi. Léegi bi mu leen wanee jaaro yi, mu ñëw. Léegi bi mu ñëwee, ba ma ñëwee ay côté 21 heures, ma ñëw, ma ne papaam: "Waa, ana Faatu?" Mu ne ma: "Faatu de moo ñu taajal reer, xam naa bu génnee soriwul." Ba ma naan ko yëkkati bool yi. Ma ne ko: "Faatu nekk fi de." Mu ne ma: "Kon Faatu génnul kër gi, ndax Faatu tàgguwuma fenn." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Man de gisuma fi Faatu." Ma dem ba ay 10 heures, ma xoolaat néegam, gisuma ko. Ma dem ba 23 heures, xale bi nga xamante ni moom lay fanaanoon, mu uuf sama kaw di nelaw. Ma ne xaaral ma xool bàjjana. Mu ñëw lalal ko, wàcc sànke bi. Mu ne ma mu gisuma ko. Ma ne Malick: "Man de gisuma fi Faatu." Mu ne ma: "Faatu génnul ndax tàgguwuma, xoola bu baax, wala mu nekk néegu Senna wala néegu tons." Ma ne ko: "Ah waa, xëy na mu nekk foofu." Ma ñëwaat toog.
Maanaam diggante bi mu taajee reer bi ak bi ngeen di reer ak bi ngeen di noppi reer, ngeen ko taw a gis?
Waaw kay, bi mu taajee bu reer bi ba loolu ba génn ba déjj bool yi, nee nañ la génn. Léegi nag bi mu ñëwee, ndaxte man génn bi xaw ma woon fu mu demoon, ma daal di ñëw, ma toog ba minuit, ma ne: "Ah, man de Faatu def na lu musul def." Faatu dem fenn toog fa ba minuit jot, wootewul téléphone. Maa ngi koy woo, xaw mënuma kaa woo, aw ma fu ma ko woo ndax sama crédit dafa jeex.
Kon diggante bi mu génnee 21 heures boobu ba minuit, essayé wala leen jot ko ci benn téléphone?
Boobu jotuñu ko, jotuñu ko.
Da ngeen ko doon woo wala woowoo leen?
Man woowu ma ko, wante amoon na ay xaritam yu ko doon woo, jotuñu ko heure boobu, ndax man ñoo ma ko wax. Ndax man ba ma demee ba minuit jot rek gisatuma ko, man dama jaaxle foofu. Sama crédit jeex, léegi aw ma fu ma leen woowee, mënumaa woo ay magam. Ma toog ba benn magam bu góor waaj, ma ni ko: "Yow, abal ma sa portable." Boobu ba léegi gisuma Faatu mu ndaw. Mu jox ma portable, ma woo ko, jotuma ko. May woo ay magam, muy sone ba dagg. Xam naa ñoom tamit heure yooyu da leen a fekk ñuy nelaw, ndax boobu ay 3 heures du matin la. Ma ñëw, ma ne Malick: "Man de Faatu mu ndaw fanaan siwul, lu mësul am. Fu mu dem de xam naa ni sagom bàyyiwu ko fa, ndax Faatu fu mu dem, bu demee jàdd fenn sax daf may woo téléphone ne ma: 'Mère, maa ngi bërëb sàngam, dem naa ba ñëw, maa ngi bërëb sàngam.' Te tey defu ko, te woo naa ko, jotuma ko. Man nag gën laa jaaxle."
Ba ñu fanaan ba bët set, lu yëngatu rek ma ni Faatu la, lu yëngatu rek ma jóg, gisuma kenn ba bët set. Ma woo ay magam, woo fi nga xamante ni ci ay mbokkam, ku ma woo rek ñu ne ma gisuma Faatu, ku ma woo ñu ne gisuma Faatu.
Te moom amul habitude di génn bañ a tàggoo wala mu génn te du ngeen xam fu mu dem.
Déedéet, loolu musul am. Fu mu dem moom, bu fanaanee àll ñun dañ koy xam, muy dem ci ay mbokk wala mu dem xew. Mës sa fanaan àll bu ma yëgul, mës sa génn génn bu ma yëgul. Wax dëgg Yàlla, du lu ma ko jur nag moo tax, wante fu mu dem sax, bu fekkee jàdd na fenn, daf naan ma: "Mère, damaa jàdd palaasu sàngam." Même bu amul crédit, dina àbb téléphone woo ma ci. Mujj bi dinaa koy wax sax: "Yow, numéro bu ne dig ma ko wooye." Mu ne ma: "Déedéet, damay day fekk sama crédit jeex, ma bañ ngeen jaaxle, moo tax ma lay woo." Loolu yëpp moom da ko daan def. Léegi nag bi
Xamoo leen, comme que nee nga léegi amoon na 28 ans, amul woon boroom kër wala xamul woon koo xamante ni xamee ne ngeen ko mu naan ngorolo?
Xamoon nañ ko, ku ko ki mu doon ngorowoo, wante kooku dëkkul fii, ma nga dëkk fële ci ginnaaw Kébémer la dëkk, waaw.
Après naka ngeen yëgee ni dañ koo enlevé?
Ba ñu demee daal ba xam ne dañ koo jël, ba ñu wëree ba ay boori midi, 1 heure, ñu woo magam bu góor. Léegi magam bu góor ne leen: "Yéen, fi ngeen jëlee numéro bi?" Ñu ne Am na ku ko woo, benn meer, ñoom ñoo ko woo, ndaxte nee na moom xale bi, nee na moom bi mu demee ba wax, ndax biñ ko bi mu demee ñoom ñu for ko, ñooñu nee na waxut.
Kan moo woo magam bu góor? Daa am ñu ko for moom?
Waa, nee na déedéet, nee na dafa am benn paa bi mu demee ba wax, bi ñu woowee kooku dafa ne dama fo xale bu jigéen bi dañ ko fekk ci garage Sébikotane, te booba guddi na. Maire bi ne moom amul xolu bàyyi ko fi ndaxte dafa jaboot. Léegi mu jël ko yóbbu ko këram. Léegi bi mu demee, doomam ne ko: "Man de kii xaw ma nu mu tudd, wante Faatu Jaaga Si la tudd, xaw ma nag kan mooy ay mbokkam." Ñu laaj ko, laaj ko, laaj ko, waxul. Ñu laaj ko, laaj ko, laaj ko, waxul. Léegi nag bi ñu demee ba ay 21 heures, téléphone am fay, ay une heure, nee na ñoom ñu branché portable bi, nee na ñu gis ci numéro magam. Nee na bi ñu ci gisee numéro magam, ñu woo magam. Magam ni ne leen: "Yéen, fi ngeen jëlee numéro bi?" Ñu ne ko: "Numéro bii de borom dañ koo for." Mu ne ko: "Fi ngeen ko fa?" Ñu ne garage Sébikotane lañ ko fekk. Ñu yóbbu ko suñu kër, mu fanaan fa ba suba. Léegi nag dañuy laajte, comme jot nañ leen te yéen ay mbokkam, fañ lañ leen koy indil, wala yéen da ngeen koy jël si, wala fu gën a jege ñu yóbbul leen ko fa, ndax ñun dañoo waroon a dem Dakar. Mu ne ko: "Am nañu ay mbokk Dakar, kon ngeen yóbbul ma ko si bàjjanam, dinañ ko jël si." Loolu lañ ci am.
Mais xamoo leen moom lan moo ko yóbbu Sébikotane?
Ñun xamaguñu woon, wante moom léegi wax na lu ko yóbbu foofu.
Lan la leen wax ni moo ko yóbbu Sébikotane?
Moom daal nee na ba mu ñëwee ba teg reer bi ba génn, nee na 200 yi mu yore woon, dafa waxoon kooku: "Maa ngi ñëw." Mu ne bu demee day jëndi orange. Léegi kii di ko topp, mu ni ko: "Dee xaar ma, yàggu ma, damay daw rek ñëwaat." Nee na bi mu ñëwee ba ci ruq bi noonu ci bayaal bi, nee na mu tase fa ak benn paa. Mu ne ko: "Sama doom, dooma sarax lu ma reere, man de damaa xiif." Mu ne ko: "Man de 40 moo nekkoon sama loxo, bariwul de." Nee na daal di yëkkati 40 yi jox ko. Nee na moom daal ci la noppee xam fan la féete. Nee na paa bi won ko ginnaaw, nee na mu topp ci ginnaawam. Nee ma ni ko: "Yow, ba ngay dem, mbedd suuf bi nga jaar wala mbedd tali bi?" Mu ne ma: "Meer, wax dëgg Yàlla, mënuma laa wax ban yoon laa jaar. Man daal topp naa paa bi, mu dugg oto, ma yéeg ci oto bi." Mu ne ma: "Wante santi naa ba ma toogee ci oto bi, mu joxoñ emprunté bi, xaw ma booba daf ma doon fayal paas, xaw ma." Nee na ma toog ci oto bi, xaw ma ci lu ma nekk. Mu ne ma ba ma demee ba Sébikotane nag, ñu naan sebi sebi sebi, nee na ma gis nit ñi di wàcc, nee na ma àndandoog ñoom wàcc. Nee na bi ma wàccee, ma ni: "Waaw, man fii ma wàcc fan la? Man dafa mel nii ci garage laa nekk, te man maa ngi woon suñu koñ." Nee na xelam dem ci ne moom paa bi la mujjee waxal, mu sarax ko. Nee na nag après noonu mu tiit, nee na mu bëgg a wax, mënta wax.
Léegi ana paa bi moom bi mu wàccee Sébikotane?
Nee na moom paa bi xamul ndax wàcc na, paa bi wàcc na Sébikotane, xamul ndax paa bi wàcc na oto bi. Nee na moom dara wóoru ko ci paa bi. Nee na daal moom ba mu wàccee Sébikotane lay doog a xam ne paa bi moom Def na ko dara wala moom daal du sagoom moo ko fi indi.
Mais moom xamul paa bi ci koñ bi wala xàmmewul paa bi wala est-ce que mi ngi doon doog a.
Moom xàmmeew ko ci koñ bi. Nee na pour moom kuy dem la rek, ku xiif rek wala ku dëkkul ci dëkk bi wala dara daal. Nee na daal moom loolu rek la ko teg, ndax ñun yenn saa dañuy toog fii, nit ñëw dugg fi ne dañoo xiif, may ñu añ wala may ñu reer, mu tibb jox leen. Te man tamit maa leen di faral di wax naan leen ku dox ba ñëw ci yéen soxla lekk, joxe leen lekk, lekk dee leen ko joxe, même bu dee benn sax joxe ko, nga féete woog Yàlla, Yàlla dina la jox leneen. Xam naa tamit man tamit tooñ naa sama njaboot ci côté boobu, ndax man maa leen di wax loolu.
Lu baax lu baax rek lay doon. Xëy na itam situation bee tax nga ni tooñ nga njaboot, waaye njaboot gu mënti doon xëy na noonu rek la waroon a mën a réagir. Mais kilifa gi wala sax góor gi wala paa bi moom, bi mu demee ba Sébikotane, remarqué que ni moom mi ngi benn garage, est-ce que xool na ba xam amul lu manqué ci moom, soit paa bi jël na xaalisam boo xamante ni moom mi ngi ko dencoon, wala saagam, wala lu mu yoroon loo xamante ni mi ngi woon ak moom te paa bi yóbbaale na ko?
Moom daal bijou bi la yore woon ci loxoom, nee na, ak portable bi. Nee na te ba léegi mi ngi ko yore. Moom jàpp na ni moom paa bi def ko dara. Ba démb sax bi ma wooyee, man ko: "Faatu, yow sentiroo paa bi def na la dara?" Mu ni ma: "Déedéet mère, paa bi daal defuma dara."
Moom dañoo yéeg ci oto bi, wàcc garage, wàcc Sébikotane yi, jàdduñ fenn.
Nee na moom ba mu ñëwee ba Sébikotane, nee na moom dafa fekk nit ñi di wàcc rek, nee na mu wàccandoog nit ñi. Nee na moom ba léegi xamul ndax paa bi wàcc na wala wàccul. Nee na daal moom dafa gis nit ñi di wàcc rek, nee na moom mu wàcc. Nee na ba mu gisee nag nit ñi di wàcc rek mu wàcc, mu ne: "Man lan moo ma indi fii?" Xam naa ni booba ci lay xel mi di doog a dikk.
Ci lan lañ yéeg? Ci genre oto, oto bu ndaw, oto bu mag, minicar?
Oto mag la. Nee na oto la, ndaxte xam nga nee na ñoo ngi mi ngi sant ñi ngi laaj paas. Nee na paa bi joxoñ ko, joxoñ ko. Nee na sant na moom paa bi fu mu ko joxoñee ci biir oto bi, wante nee na ba léegi taxul xel mi loolu xel mi ñëw. Moom nee na loolu moom sentir na ko, waaw.
Léegi naka ngeen def ba jotaat ci seen doom ba ñibbisi ci seeni loxo?
Léegi mais ñooñu woo ñu ko téye woon, ñu ko doon laaj, ñoom ñooñu woo. Léegi biñ ñu woowee, ñu ne ñoom dañ koo for, wante ñoom xale bi nanguwul wax. Laaj nañ ko, defuñu ko, def nañu lu ne daal, wante moom nanguwul wax, day toog rek xool benn place.
Xam dafa tàqaliko woon ak sagoom wala dafa am loo xamante ni daf ko traumatisé?
Ah waa, nee na boobu moom tiit na ba mënatul wax. Nee na mujj bi xamatul benn numéro. Nee na mënatul wax kenn fu mu dëkk. Nee na mënatul wax numéro kenn, te ñëpp waa kër gi ñëpp dafa jàpp seen numéro. Ñëpp ku woote moom, boo laajtee sax numéro nanga, moom dala koy wax pour te du ko xool. Waaw, xam naa nag tiitaange jàpp na ko, moo tax waxul.
Est-ce que c'est une première fois ngeen di jot cas bu mel nii fii Tivaouane? Parce que Tivaouane temps yi dégg naa tàng na, enlèvement yi bari na, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ay kawteef lañ ko mën a tuddee, bari na ci seen dëkk bi.
Waa, ñoo ngi koy dégg de, daan nañ ko dégg moom, wante teguñu ci bët moom. Wante bii moom, wax dëgg Yàlla, ci ñun la dal. Ñu naan nit dañ lay wax dara doo ko gëm ba mu dal sa kaw. Wante man daal yaakaar foogew ma ko woon daal, wax dëgg Yàlla. Pour man damaa defa ni woon xale yu ndaw yi rek la ñuy jël, wante naka noonu maa ngi dégg ñu naan mag ñi dañ leen di jël ak xëy na dañuy soxla dara ci ñoom. Yàlla daal moo xam.
Ak période élection yi toll, enlèvement yi dafay gën a bari, donte que élection yi sax fomm nañu ko, waaye lu mu leen wax benn signe bu indice loo xamante ni jot na ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax, wala sax jot na ngeen dem police pour mën a signaler pas boobu noonu?
Waaw, loolu lañ ñu wax, ndax nee nañ ko signaler, ndax mën na am feneen tamit mu dal feneen, waaw.
Amul lu mu leen signaler ci yaramam moom loo xamante ni manqué na ci, wala loo xamante ni seetlu na ko bokk na ci, ànd na ci yaram te yóbbaale wu ko woon moom?
Moom man daal laaj naa ko, gisanteegu ma ak moom nag. Laaj naa ko, mu ne ma: "Meer, dara jotuma."
Moom yegg seegul Tivaouane fii?
Waaw, mi ngi ci bàjjanam. Laaj naa bàjjan bi, bàjjanam ne ma dara jotu ko. Moom daal da doon def ci jour boobu noonu dina waxtaan ak nit ñi ba ci yàgg rek, nee na mel ni lu absent. Mu ne looloo tax mu bëgg kaa téye daal ba xelam mi ñëw. Mu ne ma ndax bu ñëwee comme nit ñi ni ñuy ñëw foofu di ko seeteeg yooyu, mu gën kaa lii, moo tax mu téye ko ba mu am 3 jours.
Est-ce que bi histoire bi amee dem ngeen police?
Demuñu police nag. Xanaa biñ nee ñu nañu xool police ndax ramasse am na. Mën naa am dañ ko ramasse. Magam dem fa laajte, ñu ne ko ramasseuñ ko. Loolu moom dem ci la ñu demee police.
Mais aussi bi mu feeñee, est-ce que dem ngeen fële ci hôpital yóbbu ko mu saytu yaramam, xool, même bu dul sax jéem nañ ko def dara, mais traumatisme mën naa am ci bopp bi wala mu perte mémoire?
Waaw, ba maa ngi ko doon wax bàjjanam ba mu ñëwee sax, maa ngi koy wax, ma ni ko boo ñëwee ñu dem hôpital. Mu ne ma mais man yëguma dara lu may metti. Ma ni ko wante yow sa xel mi ngi normal? Mu ne ma waaw. Mu ne ko sax, mu ne ma man daal loolu ci diggante daal guddi gi daal ba ci bëccëg bi moom sama xel moom nekkul, wante fi mu ne nii sama xel ñëwaat na moom. Loolu la ma wax.
Mais comme que àndul woon ak sagom, est-ce que yóbbu ngeen ko hôpital ñu wax leen ni yaramam maanaam def nañ ko dara wala?
Yóbbooguñ ko hôpital, damay bàyyi ba mu ñëw mu yóbbu ko, waaw.
Mais yaa ngi doon wax ci insécurité bi nga xamante ni am na Tivaouane jamono ji ñu nekk. Ban message ngay lancé kilifa yi wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a sàmmat seen njaboot wala ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy autorités yi ñi ngànk sécurité fii ci Tivaouane?
Ah waa, ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité bi, ñu dimbale ñu ci rek, parce que ñun suñu fii ruqe na, lumière lampe yi tàkkul. Moo tax yenn saa da nga fiy gis lu lay jaaxal. Di nga toog ba ci yàgg gis fi nit koo xam ni da xamoo ko ci koñ bi. Da ngay jékki-jékki ba ci yàgg yow da ngay dégg lu la fi jaaxal. Ah, nit ñi nag nañ ko dégg, kuy jaboot ak kuy xale bu jigéen na bàyyi xel ci lii, ndax comme wàcc na suñu kaw, bu ëllëgee mën naa wàcc feneen. Ku ko dégg rek na nga ko xamal sa moroomu jullit, ndax doomu aadama yi ñëpp a yem. Waaw, xel matul, ndax li lay fëkk moom li lay fatt doo ko gis. Nit ñi nag mën koo préparer nag rek, Yàlla baax na.
Mais sécurité bi, est-ce que du yoon ngeen dem police signaler ko, enquête mën a ubbeeku ba ñu xam dëgg-dëgg pa boobu noonu kan la, wala sax est-ce que du dañoo yebal pa boobu ci moom?
Waa, man de fi mu ne nii maa ngi koy bëgg a wax magam. Magam maa ngi ko koy wax ci suba, maa ngi naan magam daal ñëpp nee nañ ma nañu dem police déclarer lii. Maa ngi koy wax magam, maa ngi koy wax nañ ko dem déclarer. Mu ne ma waa, incha Allah, waaw.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, lii leen leen indiloon tey ci diwaanu Tivaouane ci enlèvement boo xamante ni am na fi. Du ñàkk rumeur yi wala sax information yi daw na ba jot ci ñenn ci yéen, ngeen yëgandoo ko noonu. Waaye nag liñ leen ko diggee woon rek, ko dig te dig bor la, ne woon nañ leen information ak fu mu mënti toll nañ leen koy toppal balaa ñu leen cee digtal dara. Yaay booy, kontaan nañu, ñu ngi leen di masaw, waaye dañ lay bàyyi nga tàggu mbokk ak xarit yi.
Maa ngi leen di jaajëf, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax lii tamit baax na ci su ko beneen keneen déggee tamit dina ci bàyyi xel. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Yal na leen Yàlla fay seen liggéey, yal nañ ci am, yal na ngeen ci am lu sut seen njot, waaw.
Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, yaay booy, di masaw waa Tivaouane gépp ndax ñoom la tiis bi dal seen kaw. Di wax itam benn message bu ndaw, ñu gën a fonkaat, gën a toppaat, waaye gën a vigilant ci njaboot gi. Période élection, donte kat dàq nañ élection yi, waaye dañoo nekk ci situation boo xamante ni réew mi xaw na yëngu, xaw na am nu mu demee. Réew mi dama naan sax xaw na sant jaw, waaye nañu bàyyiwaat xel njaboot gi bu baax a baax a baax. Jaajëfal naa ñi nga xamante ni ñoom laa seqaloon liggéey bi, fallu ci cadrage bi, waaye jaajëfal itam Paco borom GPTV moo galaay. Jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.